Kii moom day laaj mu ne sallallahu alayhi wa sallama lan lay tekki?
Waaw sëriñ Cheikh de loolu ci xeeti julli ci yonent bi ci la bokk. Façon siyax tëggin yi nga xam ne dañ koy jullee ci yonent bi, tëggin woowu ci la bokk. Muy tëggin wu gàtt loo xam ne xam naa xëy na lim gàtt te yomb tudd moo tax ñu bari di ko jëfandikoo. Bu fekkee prix bi ci wolof lay laaj, xam naa ñu bari yaakaar naa xam nañ ko ndax liñ koy gis dafa bari. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne julli gi suñu borom di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy tàgg gi ñu koy tàgg ci kanam malaaka yi. Loolu lañ jublu ci julli suñu borom ci yonent bi saa salaam. Su dee malaaka yi nag julli gi ñuy julli ci yonent bi saa salaam mooy di ko ñaanal, di ko màggal. Kon daal buñ ko firi ci wolof ñu koy firee nga xam ne dañ faral firi ci téere yi mooy sallaa Yàlla dolli xéewal allahu Yàlla alayhi wa sallam te mu dolli ko wóolu, mën nañu ko firee loolu. Waaye daal tëggin la ci xeetu julli ci yonent bi saa salaam. Te yonent bi dafa waxoon ne saa yu ngeen déggee sama tur ñu tudd ko rek na ngeen julli ci man door a jàll. Kon xëy na borom xam-xam bi loolu tax ñu indi siixa bu mel ni nga xam ne xaw naa gàtt te yomb a xam, xam ne saa yoo tuddee turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga ko mën a julli ci moom ci anam gi. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne laaya ji sunu boroom wax ne wa ankixul ayaama minkum wassaalixiina min ibaadikum wa imaikum ba laaya ji jeex, mu ne loolu lu ci sunu boroom jublu wax.
Waaw sëriñ Seex de loolu mooy njëlbeen gu aayey 32 ci suuratu Nuur. Ni nga ko waxee léegi, wa ankihul ayaama minkum was-saalihiina min ibaadikum wa imaa'ikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallaahu waasi'un aliim. Boroom xam-xam yi tafsiir yi nag li ñu ko firee mooy na ngeen takkal soxna seen surga yi nga xam ne nii dañoo amul soxna, moo xam góor la wala jigéen. Al ayaama ci luxa arabiya jamu la, maanaam jamu la ñoo xam ne baat bi tegtal mbooloo la. Benn bi mooy al ayimu, al ayimu mooy benn bi. Moo xam ne nag ku ci am ab surga te mu toll ci war a takk soxna, na nga ko jàppale ba mu takk soxna. Bu fekkee day surga bu jigéen itam nekk ci sa biiru njaboot te mat a am borom kër, nga wutal borom kër. Loolu borom xam-xam noonu lañ firee aaya bi. Teg ca nag was-saalihiina min ibaadikum, ñi nga xam ne tam yéen a leen yilif te ñu doon ñu baax ñu yiwee, nga xam ne seeni moomeel lañ nekk jamono yi moomeel di am, ñooñu tam ku ci mat a am soxna na ngeen leen jàppale bañ takk soxna, ndax loolu dañ leen gën a dimbali ci ñu gën a mën a téye seen bopp. Borom xam-xam yi nag seetlu ne suñ borom tëje aaya bi muy yox in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, ñu ballaloo ci ne ndeke koo xam ne da ngay jóg di takk soxna te def ko rek ngir bëgg a fegal sa bopp, suñu borom dana la ubbil bunti wërsëg. Te it ñu sukkandiku ci hadiis bu wér boo xam ne nii Yonent bi saa sallam moo waxoon ne ñett ngi ñoo xam ne suñ boroom gàddu na leen, gàddul na leen, dimbale leen. Mu tudd ca an-naakixu yuridul afaafa, koo xam day takk soxna te la ko xiirtal ci takk soxna si rek mooy bëgg mën a téye boppam ba du juyoog ndigali suñ borom yi. Nee na ku def loolu Yàlla moo lay may am koom, ubbi la bunti wërsëg. Boole woon na ci tam koo xam ne day jot, mooy ba jamono yi jaam di xew, koo xam ne ngaa bëgg a libéré sa bopp, tàmbali jotu, sañ ngaa dem ci ki la yilif ne ko dama laa bëgg a jox nangam ci alal nga goreel ma. Nee na jaam bu def loolu itam suñ borom da koy moo koy dimbaleel boppam ba mën a àggale engagement boobu mu jël. Kële ko ñetteeloon mooy ko xam ne day xare ci yoonu Yàlla di jihaad, kooku itam suñ borom moo koy ubbil bunti xéewal. Kon daal sëriñ Seex aaya boobu daal liñ ci mën a déggee rek mooy ku yor ak njaboot nga taxaw leen, bu dee ay góor bañ am soxna, bu dee ay jigéen nga taxaw leen bañ am borom kër. Loolu lu ñu santaane la ci islaam la, lu ñu santaane la ci Alxuraan la. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa sëlmal lu jiitu ilimaan wala mu sëlmandoo ak moom, waaye nag loolu teyu ko, da ko def njuumte rek.
Waaw sëriñ Seex de maamum mooy ku topp ci ilimaan, dañ ko sant mu topp ci ilimaan ci lépp, mu bañ a jiitu ilimaan ci dara. Lu muy def lu nekk rek na bàyyi ba ilimaan def ko mu door koo def. Du ko defandoo moom tam, lu ci nekk daal nay bàyyi ba ilimaan def ko mu door koo def, waaye du ko jiitu, du ko defandoo moom. Bu fekkee am na sax fu mu koy defee fu mu jiitoo ilimaan ji julleem day yàqu, mooy ñaari ponk yi muy kàbbaru armal. Boo ko njëkkee def sa ilimaan rek sa julli baaxut. Moo tax ñuy julli ci mbooloo yi dañuy bàyyi xel loolu, di bàyyi xel ba dégg ilimaan ci kàbbar ñu door kàbbar.
Ndax boo ko njëkkee kàbbar rek sa julli baaxul, mën ngaa julli ba àggal te fekk yàq na sa julli te yëgoo ko. Ba tey sëlmal bi mu laaj tam, fekkee ginnaaw bu ko tayoon moom julli gi day yàqu, ndax boo jiitoo sa ilimaan njëkk ko sëlmal te tay ko, sa julli yàqu na. Waaye nag ni mu laaj nga xam ne xataan la, daa juum def ko, boo demee ci muxtasar da caa wax ne wa mutaabaatun fi ihraamin wa salaamin fal musaawaatu wa in shakka fil ma'mumiyati mubtilatun. Mooy dañoo sàrt ci maamum mu topp ci ilimaan ji ci lépp, ci armal bi ak sëlmal bi, mu bañ koo njëkk armal te it bañ koo njëkk sëlmal. Bu fekkee da ko def tey ko ak julleem yàqu na. Waaye mu tekkee nag wa amma in sallama al ma'mum qabla al imaami xataan fa yusallimu marratan uxra ba'da salaami al imam wala shay'a alayhi wa in lam yusallim ba'dahu wa taala aw xaraja min al masjidi batalat salaatuhu. Mu ne nag bu fekkee daa njëkk a sëlmal ilimaan ci njuumte, kon day delluwaat ci julli gi rek, mel ne daa juum, xam ne lu juum la nag, continuer waat taayaam ba ilimaan sëlmal mu door sëlmal. Boobaa dara du ko war, sëlmal boobu mu fi daarale yàq julli gi ginnaaw teyu ko. Léegi nag bu fekkee daa sëlmalaatu yam ci bi njëkk a def noonu rek, te bi ilimaan sëlmalee dellu sëlmalaat, kon dañuy xool bu fekkee yàgg na lool mu door a sëlmal, kon julli ga du baax, day yàqu. Bu fekkee génn na ci jumaa ji wala jàkka ji tam door a sëlmal, lu ci nekk day tax julleem yàqu. Kon daal fi julli gi baaxee mooy mu bàyyi ba ilimaan sëlmal mu sëlmalaat moom ci bopp, benn sëlmal boppam, su ko defee te bañ koo yeex a def, boobaa am julli ga dara du ci nekk. Te Yàlla dogal bu fekkee da ci juumoon, bu fekkee da ko tayal moom ni ñu ko waxee woon léegi moom julleem day yàqu, faaw day armalaat tàmbaliwaat julli gi. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne koo xam ni dafa nekk ci bëccëgu weeru koor di saraxndiku, far mu am lu jàll ci biiram, ndox mi jàll ci biiram, mu ne lan mooy àtte koor googu?
Waaw, sëriñ Cheikh, li ëpp ci gën a lëng ci waxi fuqahaa yi mooy bu fekkee ci daraja yi sàkku rek la, sikk sàkk rek la toll, loola moom koor ga du yàqu. Bu ko wóoroon nag boobaa mu kooram day yàqu, bu wóoroon am lu jàll moom ci biiram moom boobaa koor gi day yàqu moom. Loo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne nañ moytandiku di baala xaal ci bu ñuy saraxndiku ci te woor, boo wooree te saraxndiku wala nga galaxndiku, dañ ci ànd ak daal, bañ ci ëppal ba muy jàll, ndax bu jàllee rek ba yàgg yegg si biir mën naa yàq sa koor, faaw da ngay fay bis boobu. Moo tax mu ne woon wa baalix fil istinsaaqi illaa an takuuna saa'iman. Boo wooree moom dañoo bëgg booy saraxndiku nga jël ndox mu yem rek dugal ko sa bakkan te bañ koo xëcc xëcc bu baax ba muy jàll ci biir, ndax boo ko defee rek da nga yàq sa koor, te boobaa faaw fay da lay war. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne muxtaaru julli yi ak seeni daruur, ndax mën nañ koo limité ci heure yi nga xam ne moom lañu xam ci heure locale? Mën a wax ne Muxtaar tisbaar mi ngi tàmbalee ci heure sàngam ba heure sàngam, ndax loolu mën naa nekk?
Waaw, sëriñ Cheikh, bu fekkee daa jublu ne waxtu julli ñu def ko ci montar yi, nga xam ne bu heure sàngam jotee nga xam ne waxtu bi jot na, loolu kay lu mën a nekk la, ndax borom xam-xam yi sax def nañ ko ci réew yu bare bare. Bu dee fii ñu nekk borom xam-xam yu bare def nañ ko fi. Te Sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu taala anhu ci ñi jiitu ci liggéey ci wet googu ci la bokk. Taalif na téere boo xam ne mu tudd Yawaaqiitu Salaat fii taqriij mawaaqiiti salaat, nga xam ne mi ngi ko teg ci gëstu yu mel noonu, gëstu ba xam fi waxtu wi tàmbalee mu limité ko ci montar yi. Loolu kon lu dagan la loo xam ne dimbale jullit yi sax seen mbirum julli, seen mbirum diine, ndax xëy na ni ñuy jàngalee waxtu Muxtaar fi muy tàmbalee ak fa muy yem ak daroor yi, loolu léeg-léeg mu jafee xam, rawatina bu fekkee jant bi dafa génn, ndax lu bari ci jant bi laaju, ci keppaar, ci takk ndeer lañ koy takk. Bu dee bis boo xam ne day taw wala mu niis, boobaa mën naa am doo mën a xam waxtu bu fekkee ci loolu nga sukkandiku. Moo tax ku mel ne Sëriñ Mbàkke radiyallaahu anhu defoon liggéey yu mel noonu, nga xam ne nii mën nga cee xam heure julli yi, lu ngay dellu ci keppaar yi yu mel noonu. Moom nag bu mu ko defee da ko defoon ci li ñuy wax at tawqiitu mahalli, mooy temps local bi nga xam ne du midi muy jot fii bokkut ak temps bi ñuy jëfandikoo ci rajo yi ak bi ñuy wax tawqiit Greenwich, mooy waxtu bi nga xam ne moom lañ tënk ci Greenwich GMT. Waxtu woowu moom lu bari ci at moom lañuy jëfandikoo. Téere bi mu taalifoon nag moom da ko defoon ci tawqiit mahalli.
Nga xam ne bu midi jot ci téere boobu daal mooy midi dëgg-dëgg ci Sénégal, waaye dina fekk midi weesu ci tawxiitu Greenwich. Ay borom xam-xam nag ñëw nañ ginnaawam yoo xam ne liggéey nañ ci liggéey bu rëy, sukkandiku téereem boobu ba méngale tawxiit maxalli bi, mooy maanaam local bi, ak Greenwich bi nit ñi gën a xam. Ku mel ne Serigne Thierno bi nga xam ne nekkoon na xalifa Serigne Mbacke Bousso, liggéeyoon na ci liggéey bu am solo ba fexe woon ba waxtu yi Greenwich mu dëppale ko waxtu yooyu. Serigne Modou Mokhtar moom Serigne Abibou tam doon jàngalekat bu mag, Serigne Mbacke doon jàngalekat bu mag, moom it liggéeyoon na ci liggéey bu rëy boo xam ne wax nañu ci ndigalu Serigne Saliou sax ci la ko defee woon. Al imam Cheikh Mahamadul Fadil ibn Cheikh Abdoul Khadir tam moom yaakaar naa ñu bari gis nañ ci liggéey bi liggéey sax, boo xoolee fii jumaa ji sax du ñàkk ngis fi ay tableau yoo xam ne moo ko liggéey, te mi ngi ko sukkandiku ci téere boobu, méngale waxtu yi ci nekk ak tawxiitu Greenwich ba nga xam ne nii booy roy sa montar rek boo xoolee kayit bi di nga daal di xam waxtu wu jot. Kon Serigne Cheikh sukkandiku ci tawxiitu mahal yi ba xam waxtu loolu moom lu dagan la, lu jàpp jàpp ak jaamu Yàlla sax, loo xam ne lu xam ne borom xam wax nañ ne mën naa nekk. Léegi nag ñoom ci téere yooyu wala ci tawxiit boobu li ñu lay wax rek muy njëlbeen waxtu bi, awalul Muxtaar bi ci nga koy xamee, ci nga ko mën a xamee fi Muxtaar bi tàmbalee. Su boo xasee xam fi Muxtaar bi tàmbalee nag, daruuri yi day daal yomb xam, ndax daruuri yi ji boo demee ba waxtu wa am na fu mu yàgg rek, fa Muxtaar bi te tàkkusaan tàmbalee fa la daruuri yi tisbaar, fa la daruuri yi tisbaar tàmbalee. Boo ñëwee timis tam moom xam ngeen ne Muxtaar bi dafa gàtt, safar fàddoo rek moo tax andi wuñ ci daruuri yaat yi moom Muxtaar bi lañ lay wax, Muxtaar bi julli gi fi mu tàmbalee moom lañ lay wax, su ko defee nga xam ko. La ca des ci daruuri yi nag boo gëstu tuuti day yomb xam, boo xasee xam Muxtaar fi mu tàmbalee rek pour nga xam daruuri yi day yomb. Kon daal sëriñ Cheikh ci gàttal mën nañ ne loolu jumtukaay bu baax la sax boo xam dimbale ci jullit yi ci gën a mën a jëfandikoo seen jaam Yàlla, gën a xam waxtu yi, waaye ci waxtu yi dog yi ak jàpp yi sax foofu rek lañ ko sukkandiku, ci calcul yooyu lañ ko sukkandiku mën ko génne. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen su borom këram sàkkoo ci moom mu indil ko lu Yàlla tere, lu mel ne ki sàngara, ndax dagan na ci moom mu lànk ne du ko indi?
Waaw, sëriñ Cheikh dafa war a bañ sax, daa war a bañ sax, ndax lépp lu ko borom këram sant ci loo xam ne ak mooy Yàlla la moom du ko ci topp. Ndax ñu bari ñu jàng nañ hadis boobu, laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq. Nit moom loo ko mën a topp topp it, bu la digalee ak mooy Yàlla sañoo ko caa topp, boo ko toppee da nga ci am bàkkaar. Kon soxna si ko borom këram sàkkoo ci lu mel noonu nga xam ne ak mooy Yàlla la, moo xam loolu mu wax la muy ñollu mi wala geneen mooy Yàlla bu ma doon rek, bu mu ko ci fekk si, bu mu ko ci topp moom, loolu moom amu ci sañ-sañ ci forcé ko ci, sañu ko. Donte nag jigéen moom mu topp borom këram ci lu baax, ci njekk, loolu ci lu koy dolli tuyaaba la bokk. Ndax hadiis yu bari ñëw na ci yoo xam ne day wane ne jigéen bu toppee borom këram ci loo xam ne Yàlla terewu ko, dana ci am tuyaaba ju rëy rëy. Àgg nañ sax wane hadiis boo xam ne daa wax ne isaa sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha xiila laha udxulil janna min ayyi abwaabil jannati shi'ti, rawaahu Tabaraani. Muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne jigéen bu jullee julli juróom ànd ak maanaam tarte yi war a àndal mu ànd ak moom ci laab ak yi demee noonu, woor weeru koor, wattu bopp, téye boppam ci mooy Yàlla, ñett yooyu bu ca boolee topp di borom këram rek, bu àllaaxiraa dañ koy tànnloo bunti àjjana yi nekk juróom-ñett, bu ko ci neex mu duggee. Kon ñu mën caa gis seen topp borom kër ci jigéen lu am solo la ci moom, lu koy dolli ay tuyaaba la, luy jàppandal ak dugg àjjanaam la. Waaye nag ci sàrt mu sant ko loo xam ne nii yoon terewu ko. Waaye bu ko borom këram santee lu yoon tere du tax sëy ba tas moom, waaye nag na bañ loole ba mu santaat ko leen loo xam ne yoon may na ko mu defal ko. Bis bu ñu amoon coow ba dem ci àttekat yi itam moom soxna si mooy am dëgg ci kaw borom kër ba ci ñàkk topp ci loo xam ne Yàlla daf ko tere. Kon sëriñ Cheikh, kenn du topp nit ci lu Yàlla tere. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa takk lu ëpp ñeenti soxna, mu ne ak bu faatoo nan la ñuy séddalee miraasam ci soxna yooyu?
Waaw, sëriñ Cheikh de takk ñeenti soxna yoroon ñaar ci wenn waxtu moom dafa araam ci lislaam, ci ay Wér ak hadiis yoo xam ne ko andi. Donte soxna si da nga ko bàyyi sax mu nekk ci idda di iddawu te mu doonoon ñeenteel wala nga amoon ñeenti soxna tak am ci koo ci bàyyi mu ci, donte day iddawu sax, fekk idda ji jeexul rek sañu takkaat keneen, sàkkantuwaat bu fekkee bàyyiwoo ci kenn far. Kon sëriñ Cheikh, boole ñeent juróomi soxna wala juróom-benn lu ko ëpp ci genn buum dafa araam ci lislaam, te defe naa ñu bari sax xam nañ ko. Te it aayaat yi ay bu ko saxal ci Alxuraan mooy fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaa. Aaya boobu daa tënk ay soxna ci nga takk ñaar wala ñett wala ñeent. Waaye ulamaa ahlu sunna wal jamaa daal ñoom ci aay bu leen sukkandiku ba ne góor sañ te boole ci jenn jamono lu ëpp ñeent juróomi, lu ëpp ñeenti soxna yorandoo leen. Faaw rek bu naree am dafay bàyyi kenn ba kooka iddaw ba idda ja jeex, bu bëggee takkaat mu door takkaat. Te sukkandiku nañ tamit benn hadiis boo xam ne nii Yonent bi saa sallam, saxaaba yu bari bi ñëwee di jébbalu si, di tuub di dugg ci lislaam, am na ci ñoo xam ne lu mel noonu daloon na leen, ñu yor juróom benn, ñu yor juróom ñaar, am na ci ñoo xam ne yor nañ lu ëpp ñeent daal. Am na ci saxaaba boo xam ne bi ñëwee Yonent bi def na ko da ngay tànn ci sa ñeenti soxna yi, sa juróomi soxna yi, da nga ciy tànn ñeent te am koo ci bàyyi. Bu defee moom mu door mu sori mu door mën a baax. Saxaaba def loola, seet kenn ci soxnaam yi bàyyi leen tey ñeent ñi des. Ñu sukkandiku ci kon wax ne koo xam ne nga dugg ci lislaam sax te yor lu ëpp ñeenti soxna, dañ lay sant nga bàyyi ci kenn ba mu des ñeent, nga bàyyi ci la mu ëppoon daal ba mu des nga bàyyi leen ba mu des ñeent. Rawatina nag bu fekkee daa fekk ci biir lislaam, kon booy takk soxna lu mu bari bari bu mu ëpp ñeent, wala boo naree def takkaat keneen ni ñu ko waxee woon léegi, nga bàyyi ci kenn ba mu iddoo ba idda ji jeex. Te loolu nag doon na masala bu xaw a mat a teylu, ndax idda léeg-léeg day mën a yàgg. Suñu saa ni ko xamee, idda ci jigéen ay xeet yu bari la yoo xam ne mën naa am ka nga bàyyi bu fekkee day iddaw ju nar a gudd moom, kon xëy na bala ngaa mën a takkaat dina yàgg, ndax jigéen mën naa dem ba iddaw lu jege at wala moom lu mel noonu. Bu xewee nag kon te idda ja nar a yàgg, da ngay daal di gis ne kon lu mat a teylu daal, lu mat a settantal daal, loo xam ne ku koy def ku nekk war ngaa gëstu bu baax a baax ndax la ngay def mu doon lu tege ci sariya, lu yoon nangu. Su defee doom ji ci juddoo itam, fekkee moo ko tayoon, nga xam ne amuñu benn maanaam benn lënt amu ci woon, kon doom ji moom du ko doon, doom ji juddoo ci ab sëy, ndax sëy bu dafa suut moo tax juróomeel bi du soxna su fasu. Bu fekkee kon moom xamoon na ne kii ab juróomeel bu wér la mu takk ko, lu ci mën a juddoo tam du am benn effet ci sëy bi. Daanaka day mel ne koo xam rek wal iyaasu billaahi moo doon mooy Yàlla. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na yeexe cangaayul janaaba nig ba tisbaar jot, te amee janaaba ci guddi gi yeexe ko ba tisbaar jot, moo xam ci koor la wala ci lu dul koor?
Waaw, sëriñ Cheikh de, li gën a doon ay teggin, gën a rafet, gën a mru'a mooy ku yore janaaba nga gaaw yëkkati ko, mooy gaaw sangu janaaba ji dañ ndax nga nekk ci laab. Ndax ab jullit di fu mu toll na ci laab day loo am njariñ ci moom, loo xam ne nii lu Yonent bi santaane woon, lu mu bëggoon la. Nii mu laaj nag, bu fekkee Yàlla dogal janaaba ji nekk ak moom ba tisbaar tam, teel bu doon koor moom, koor gi teewul koor gi baax na, xëyee janaaba yàqul koor. Waaye nag dañ ci mën a dégg ne kon moom xëy na julliwul suba. Xam nga loolu tam mbir la mu doy waar, ñàkk julli suba tam, ndax bu julli woon suba faaw mu laal ndox dindi janaaba bi mën a julli suba. Ginnaaw daa toog ba tisbaar nag muy door a sangu, day mel ne kon suba gi moom rawal na ko, te loolu tam lu mat a moytu ndax julli suba dafa am waxtu, war na caa góorgóorlu ba julli ko ci waxtoom, wala bu doon nelaw saa yu jógee rek mu daal di gaaw dem sangu ji, dem julli suba fay suba ga, te balaa tisbaar agsi mu fekk mu nekk ci laab. Bu fekkee nag daa am dawal ay gànt mel ne nelaw jàpp ko ba Yàlla dogal yëgul ba tisbaar jot mu door a yeewu, boobaa moom bu fekkee nelaw ko yóbbu woon loolu du ci am bàkkaar, ndax daa am ñoo xam ne suñu borom da leen bindal bàkkaar, muy kuy nelaw ak ku juum ak ku fàtte. Ñett ñooñu ñoom kenn du leen bindal bàkkaar. Waaye fekkee moo ko tey daal, daa xaw a diib rek ak xaw a sàggan ba tisbaar jot mu door a sangu, kon mën naa am bàkkaar ci ñàkk julli suba ci waxtoom. Jotewut koor gi dara nag, koor gi moom mën naa lii day baax, ndax xëyee janaaba yàqul koor. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa faatu ñu denc ko te kenn julleewu ko?
Waaw, sëriñ Cheikh, loolu bu dee ci fiqhul maaliki li mu ci wax mooy sañes na ko jullee ci barab ba, dañ koy fekk ci bàmmeel bu jullee ko foofu. Feeg demuñu ba jàpp ne jëmm ji soppi ko ne wala mu mat, am ñu ne feeg matul weer. Fekkee bañ ko dencee nag ak bu ñu yëgee ne jullee wuñ ko mën na weer, boobaa moom xëy na la fës mooy ñaanal ko, waaye jullee ko moom day daal di faat. Waaye feeg matagul loolu moom, donte kenn la sax mën naa dem taxaw ci barab ba tiim ko jullee ko fa, mel na moom la tiim rek. Bu dee mbooloo la tam nañ dem ànd jullee ko ci barab boobee. Ndax sax na ci hadiis ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam am na soxna soo xam ne nii ci ansaar la bokkoon, ba mu génnee àdduna da koo jullee ci bàmmeel ba, da ko tiim ci bàmmeel bi jullee ko. Fuqahaa yi sukkandiku ci hadiis boobu kon ne koo xam ne denc nañ ko, Yàlla dogal jot ko woon a jullee, sañes na ko fekk ca bàmmeelam boobu jullee ko, tiim ko jullee ko fekk matagul weer. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj nee na lan mooy àtte koo xam ne dafa takk jigéen ginnaaw bu mu ko listixaaree ba noppi. Yàlla dogal nag nee na ñu dem ba ci yàgg ay mbiram xaw a jafe lool. Baayam dem ci ab seetkat, seetkat bi ne ko sa doom jiikat bu fekkee fasewul soxna si liggéeyam du jëm kanam. Nee na doom ja fase ko, waaye ba mu ko fasee tamit taxul nee na melokaanam soppeeku, taxul mu jëm kanam, daa mel daa gën a dellu ginnaaw. Nee na mu bëgg a takkaat soxna si nag, baayam nanguwut. Mu ne kon nu muy def?
Waaw, sëriñ Cheikh de, baay bi dem gi mu ci dem ci loolu ko ñu mën a jëm, ñu koy wax ab gisaane kat loolu yu mel noonu, loolu am mooy Yàlla la ndax yonente bi alayhi salaatu wa salaam waxoon na ne man ataa arrafan fa saalahu an shay'in fa saddaqahu lam tuqbal lahu salaatun 40 yawman. Muy hadiis bu wér boo xam ne imaam Muslim moo génne. Mu wax ne ku dem ci ku mel noonu di def seet yooyu, nga laaj ko dara, lam la wax nga gëm ko, da nga toog 40 fan yoo xam ne sa julli kenn du ko nangu. Kon bàyyi bi waroon dem ci kenn di ko laaj laaj yu mel noonu. Li waa borom soxna si nag takkoon soxna si li mu def moom sunna la, mooy istixaara. Bala ngaa takk soxna nga def istixaara ci loo xam ne sunna jàngale na ko, te yonent bi alayhi salaam daa ko jàngal saxaaba yi ni mu daan jàngale fatiha, noonu la leen daan jàngale istixaara, di wax ne ku ci am soxla ci yéen bala nga caa dugg na nga def listixaara. Kon li mu njëkk a def moom baax na, mooy def listixaara. Waaye nag ñàkk a dëppoo gi mu ne mel ne da ko dëppootul soxna si tax ñuy def yu mel nii tam ba bàyyi bi di ko xiirtal ci bàyyi soxna si, bàyyi bi kon moo juum foofu pour loolu jëfandikoo loolu. Waaye nag bu fekkee borom kër bi dégg na waxi baayam ba bàyyi soxna si nag, parce que day daal tàbbi, kon seen diggante daal di jeex moom, ndax parce que moom ci loxol borom kër bi la nekk. Saa yu wàccee rek, moo xam tax mu wàcc rek, moo xam ndigal baayam tax mu wàcc wala moo daa xam ba dem ba gisal boppam daa war a bàyyi, saa yu bàyyee rek parce que ma daal lay doon. Li mu wax nag da ko bëgg a jëlaat ndax xëy na situation yi soppi ko wut, mooy li ñu wax léegi rek, mooy dafa bu sukkandikoon gëm Yàlla rek bàyyee ko ci Yàlla, mën naa am loolu du xew. Waaye ginnaaw teg na ko ci ay caaxaan ba def li mu def ba sëy ba jeex, bu bëggee takkaat nag du caagin noonu la yombe nag, caagin day dem rek daal di koy mayaat, ndax na mu wàccee woon dañ koy xool. Moom borom kër bi na mu bàyyee woon soxna sa faaw ñu xool ko gëstu ko ba xam ndax da koo bàyyi woon pasem payli wala da koo bàyyi woon passé moo xam ne mënatu ko fayli. Ndax passé ngeen ko bari jàngee da ci am yoo xam ne bu xasee am rek mënatoo fas sëy bi ci loolu jigéen ñi amaat borom kër ci diggante bi ba borom kër ba tàggoog moom mu door a mën a dellu si dikk. Fekkee nag moom mi bàyyi woon soxna si da ko bàyyi ci anam boobu nga xam ne li ñuy wax passé bu dog la taaxu salaas, kon soxna si du mën a dellusiwaat ci moom li feeg mayuñu ko beneen borom kër ba mu tàggate kooko seq ak moom ba mu tàggate kooko moom ci anam bu ma doon nag, moo xam kooko da koo bàyyi wala Yàlla dogal borom kër ba génn àdduna, bu idda woo ba iddaam jeex, kon dañ ko mayaat kii ci mu doxe ak can am kilifa ak mboolem sàrt sëy dañuwaat. Bu fekkee nag na mu ko fase woon ma àndoon ak sagom ba xam ne fasem pay la ko fase woon te mu xam ko, loolu jafe xam na loo xam ne mag tay la, ndax fase pay li day loo xam ne nii yenn borom xam di wax daan ku ko xamul du mën a defar seen fase, ndax day lu mat a xam, ndax daa bari ay sàrt yoo xam ne balaa nekk fase mu pay la da cee daje. Mën nañ caa tudd rek moom mu yéene ko ci xolam ne fase mi benn yoon rek laa ko yéene, te fekk mësu ko fase fase mu jiitu lool.
Loola ak yeneen sàrt yi ci ànd yëpp bu fekkee am na, nga xam ne daal Yàlla dogal na moom fase mu mel noonu fase te bëgg koo takkaat, kon ñaar la mën naa am. Bu fekkee idda ji jeexagul mën na ko fay, bu Yàlla dogalee idda ji jeexit mën nañ ko ko mayaat ci beneen pas-pas bu yees ak yeneen can bu yees, waaye du jar geneen góor di fa doxaat. Boobaa nag ndigalul waajuram ci demal takk soxna si du ci am benn jeexital, ndax góor moom ndigalul waajuram ci takk soxna du ci jeex. Jigéen lañ wax ne maanaam kenn sañu koo maye te bàyyam àndu ci, waaye góor moom boo xasee majeur mën naa takk soxna te bàyyam àndu ci. Li gën a rafet nag mooy mu waxtaan ak bàyyam ba déggoo, ndax topp waajur tamit bokk ci li islaam santaane. Waaye nag islaam joxul waajur àq ju toll ne bu soxnaam bëggee toxal takk soxna mu tere ko ko ba bu takkee du baax, du tee bu doom ji déggoon bopp takkit sëy bu baax na. Xanaa kay dafa def geneen mooy Yàlla, mooy ñaari waajur, te loolu tam bàkkaar bu rëy bu mat a moytu la. Mooy waajur moom it dafa mat a moytu, ndax buñ jàngee ci Alxuraan fekk na ci laay yu bare bare ne wa bil waalidayni ihsaan la ñuy dégg, mooy rafetal jëm ci waajur. Kon daal li gën mooy nit ki moom waajur ñuy teel di waxtaan ci yu baree bari ba juyoo bañ am seen diggante, ndax loolu lépp maanaam ñàkk waxtaan ko andi woon wala ak juyoo rek ba yooyu am ci. Waaye xëy na bu ñu ko teeloon waxtaanee dañ ma seet nuñ lijjantee mbir mi du agsi fii. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne bi muy xëdd booba ñu ngi nodd noddu suba?
Waaw sëriñ Cheikh de, noddu gi daa bokk ci màndarga yi nga xam ne fajar dugg na, ndax tënk bi mooy fajar duggee rek. Donte noddu te xam nga ne fajar xas na xar rek, boobaa moom koor gi day tàmbali. Boo lekkatee koor gi wala nga xadd it xeetu lekk la. Xadd nag moom sunna la soo xam ne sax la, te it lañ ci li ci yonent bi gën a taam moo ñu yeexe ko taaxiiru suxuur. Ñu ko jàng ci tasawur saxaar daa bokk ci sunnay koor, mooy booy xadd nga bàyyi ba waxtu wi des tuuti, waxtu wi nag jàpp jot na des tuuti nga door a xadd. Xadd itam mën naa nekk ci mos dara rek, naan ndox wala lekk dara lu néew néew, boo ko defee nga jëfandikoo sunna, xadd lay daal tudd, def nga sunna si. Loolu nag boo koy def dañ cee bëgg diggante bi nga koy def ak diggante bi fajar di xare lu mu gàtt gàtt nga mën faa jàng 50 laaya yu Alxuraan. Noonu la ko saxaaba yi daan natte, naan loo xam ne maanaam bu ñu masaan bàyyi lekk jàpp maanaam ak fii ñu nodd nodd bu mujj gi daañu fa mën a jàng 50 laaya. Borom xam-xam yi tam bu ñu ko xaymaa ci wàllu minutes yi yooyu ñu gis ne kon du sore 10 minutes. Moo tax ñaare diggante fi ñu naan jàpp jot na fi ñu nodd nodd bu mujj gi ci 10 minutes lay toll. 10 minutes yooyu nag dañu ko def ngir léemtu ko, waaye dog gi jàpp gi dëgg fi muy waree mooy bu fajar xare, moo xam ci nodd bu ko xamee, moo xam ci benn màndarga boo xam, ndax màndarga yi xam ne fajar xar moom nodd benn la ci rek. Nodd sax mën naa bañ doon màndarga, ndax kay nodd bu fekkee xamul waxtu dëgg-dëgg mën naa nodd fajar xar, mën naa dem ba fajar xar weesu mu doon nodd. Kon nodd gi moom màndarga la ci, waaye màndarga mën a gën a wér mooy ñuy jàngale ci téere yi, te mooy ni ñu ko xamee ci asamaan si. Kon kooku ngay laaj sëriñ, kooku di laaj sëriñ Seex boo xam ne maanaam bi waxtu xadd di jot jàpp daa jot mu kii, bu fekkee wóor na ko ne da ko wóor ne moom bi noddukat bi nodd fekk na fajar xar ba noppi teew koo lekk, kooku moom kooram du baax. Kooram day bu fekkee sax moo tay def loolu jëf-jëf jooju di ci boole kafaara, ndax weeru koor boo ci dogee te tay ko ci lekk wala naan wala boo da ngay kafaara. Kon nag fekkee moo ko tay day kafaara rek, fekkee teyu ko nag moom bis boobu da ko bu koor gi jàllee da koy fayaat rek, waaye du ci kafaaraante. Kon daal léemtu ci diggante bi ñu wax ne jàpp jot na ak fi ñu nodd nodd bu mujj gi lu mat a bàyyi xel la ba yu mel noonu di bañ a dal kenn, ndax war ba noppi te war nga ci am sikki sàkk baax na baaxul, loolu ñàkk léemtu moo koy andi. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax góor dana am bakkaar su fekkee ne soxnaam moo ko sàkku ngir mu ànd ak moom, góor ga lànk? Ndax daa mel ne liñ gën a dégg ñu koy wax mooy su góor sàkkoo soxnaam, soxna sa lànk, da cay am bakkaar. Mu ne ko ndax bu fekkee safaan bi la nag, jigéen ji moo soxla góor gi, góor gi lànk bañ a ànd ak moom, ndax góor gi dana ci am bakkaar?
Waaw sëriñ Cheikh, dañ nit ki ak soxnaam li ñu ko sant mooy mu koy jox cër, rawatina bu fekkee daa yor ñaari soxna, ñett ba ci ñeent, kenn ku ne mu jox la sa ay. Ay gi nag borom xam-xam yi jàngale mooy mu fekk fa mu nekk rek nekk ak moom ci wax jamono yi nga xam ne moom moo aaye mu nekk ak moom. La ñuy seq nag Sartuñ ko ci, waaye daal bis boobu moom na doon bis boo xam ne moom soxna saa koy moom. Nii mu laaje nag, li borom xarit wax mooy illaa an xasadal idraara biha, fekkee ñàkk.